Maa ngi kontaan nag lool tey bi nga xamee ni toog naa ci mairie bi, demandé woon naa jàmm, tey ñu may ma ko. Maa ngi remercier monsieur le maire Ousmane Sonko. Gannaaw bi nga xamee ni erreur de écrit am na sama digganteeg mairie bi, ma ñaanoon ko Abdou Sané bi ma ñëwee tam. Abdou, am na loo fàtte bi ñuy wax foofu, dama la ne wax ko man, ma ne maa ngi jëggalu bu dee am na erreur de écrit ci problème bi. Erreur boobu nag warta tax ñu sanctionné mag foire boo xam ne maa ngi ci dépensé 5 millions. Dañ ma ko war a pardonné ndax man citoyen laa ci biir dëkk bi, dama dox ci développement. Foire nag boo gisee man tamit boobu ba tey may wax erreur bu amee tam, monsieur le maire jëggal na ma, kontaan naa ci. Mais erreur bi tam du erreur bu garaaw de, ndax erreur bi benn erreur la. Dem naa foire Dubaï, dem naa foire Turquie, luñ ma bindal lépp mooy foire commercial nag mosuma ko ci gis. Jànguma français, wante nag loolu tamit dofuma, maa ngi yor sama xaalis di liggéey. Maa ngi leen di sant yéen ñi fi toog ñëpp, di leen gërëm. Erreur bu ndaw boobu tamit amoon, warutoon wax ji wartoon a toll fii yëpp, waroon nañ ko fay bu yàgg. Ñu dox ci développement, ñu dox ci social, ñu sukkali dëkk bi. Maa ngi leen di tallal loxo yéen waa mairie bi yëpp. Jigéen laa nekk di dox ci développement ci biir dëkk bi, mënuma dem sans mairie bi, damay liggéey comme yéen, te ñun ñëpp benn xalaat la ñu am, benn bëgg-bëgg la ñu am. Monsieur le maire, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, di ko ñaanal Yàlla ak équipe am, fu ñu bëgg a yegg yàlla na leen fa Yàlla yegg.